Malick yéen gisu leen wax ñii yëkkati fi mu toog, toog fa, mu ne la maa lànk sama fauteuil bi, du ma jóg ngeen toog. Kooku sax am na sañ-sañu xeex ak ñun, ndax ñoo doon xeex ak moom pour mu wàcc ñu yéeg. Waaye ñii dañ ñoo róor, bukki yi sàngoo deru bëy, nekk ci suñu biir, dañuy wax ne ñu nag ñoom a ànd. Ndekete booba suñu doole lañ soxla, suñu xaalis lañ soxla, suñu life lañ soxla, suñu lépp lañ soxla. Ndeke ñi ngi seen programme bu cynique, seen programme bu perfide, seen programme bu traître, trahison bu bon pour rendi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko jël dooleem, jël lépp, dajale Sénégalais yi ba fal leen, ba ñu fal ba toog ba ñam nguur na ba commencé nappaage nag. Ñu ne nag léegi nañ tër Ousmane Sonko, rendi ko. Ana paaka bi ko yor? Cheikh Diba na dexeet ñëw taxaw. Kuy ñaddi? Amadou Ba na maay ñaddi. Kuy rey? El Malick na maay rey. Diomaye na lan? Man maay superviser, man bu ngeen reyee ba noppi maay fees. Lii mooy li am, waaye du fi am, du am, du jàll, parce que ñoo ngi fi, ñun ñooy le bouclier. Xam nga El Malick mas na fee génn taxaw ne waaw, il faut faire attention parce que bouclier Ousmane Sonko yi, bu leen leen néewal doole. Ñu Ousmane El Malick nee na moom mooy bouclier Ousmane Sonko di ñoom Amadou Ba ki ñi war a rendi Ousmane Sonko, nee na ñooñu ñooy bouclier yi. Moo tax ba mu ko waxee ma génn na ko: yow yaa mën a nar, yow El Malick Ndiaye. El Malick Ndiaye, yow yaay bouclier Ousmane Sonko. Bu dee yow rek Ousmane Sonko léegi mu dee ñu fàtte ko. Yow yaay ki war a rendi Ousmane Sonko, yaay Diomaye ak Amadou Ba ak Cheikh Diba ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yéen kenn du leen bàyyee Ousmane Sonko. Bu ñu leen ko bàyyee ngeen tër ko rendi ko. Ousmane Sonko, ñun ñi ñooy bouclier. Moo tax keroog ba mu toogee ne leen: yéen ñëpp yéen a ngi ni toog, kenn ku ci nekk ba nga bëggee falu woo nga ma, ma ñëw. Su ma ñëwul woon nga dee, doo falu. Te booba maa ngi sonn feebar, waaye ma ñëw, xam ne bu ma ñëwul mu ñaaw. Ba ngeen falu ba noppi, ku nekk yi fëgg dënn, ku nekk naan mën a mën a mën a. Wax jooju El Malick Ndiaye ko moom. El Malick Ndiaye moom wax jooju. Lam ca teg, yéen ñëpp yéen a ngi ay ndomba tànk, ku nekk ci yéen falu nga, mais bu ñu may attaqué kenn du wax, bu ñuy attaqué régime bi kenn du wax. Ñi nga xam ne ñooy taxaw temm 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 di défendre projet bi du yéen ñii falu ba noppi. Te pourtant avant ngeen di falu, kenn ku nekk bëtt nga sa bët di jooy: ay Ousmane, boo ñëwul mu ñaaw, boo ñëwul mu ñaaw. Nee na sama yaram diis, ma feebar, muy taw, muy naaj, muy lépp, may xuus ci taw bi, xuus su naaj wi, du wër Sénégal gépp, mënuma, sama yaram dee, feebar naa, soj naa, lépp, ma dem ba yéey ay pasti ndax sama baat bu dee. Wax naa wax a wax wax ba sama buli ji dee. Ousmane waaye nee na man naa dem rek, du ma taxaw ndax fu ma demul mu ñaaw. Ousmane nee na ma fal leen, na ngeen falu nag di fëgg dënn. Léegi ku nekk naan man ngeen bëgg maa complot, di créer ay clan. Yéen a bon, yéen ay jaam, yéen a bon, wallahi yéen a bon, ñi ñoo bon. Waaye du ngeen am ndam, billaahi du ngeen am ndam. Yéen a bon te sew te tuuti. Ñi ñoo bon, ñi ñoo sew, du ngeen ay gor. Cam cam cam. Ousmane ne leen: yéen a falu, yéen a yor salaire yi, yéen a nekk ci donxaasu gi. Ñii défendre projet bi muy ñun ñii, man mii ak yéen ñii dama déglu, yéen live yi ma fi tudd, yéen ñi défendre projet bi, amu leen ci projet bi dara, au contraire da ngeen ciy def. Ousmane ne réseaux sociaux yi ak jeunesse bi ñoom ñooy défendre projet bi, te kenn falu leen, kenn joxu leen dara, amuñu ay ndombay tànk. Bu ndombay tànk yi ñëwee, yéen a koy xëccoo ñu jox leen ko. Bu ngeen faloo nekk ca kaw, commencé nag di embourgeoiser wu, commencé nekk ay di noos, seen lex yi commencé génn, Ñu ay 4x4 di waxee baram, yor ay garde du corps, dëkk ci kër yi, climatiseur yi takk. Ñu commencé nag di ne bëgg a nekk nag ay bourgeois, te ay baadoolo lañ. Ñoom ñëpp amuñu woon lu mën a jënd laxasu gerte caaf, amuñu ko woon. Ousmane Sonko moo leen ko may. Ousmane nag moo ñu tooñ, moo fekk ay baadoolo yu mënta jënd laxasu caaf, mu def leen ay ministre, ay DG, ay député, ay PCA. Ñu mës a jënd, ñu mës a mën a jënd laxasu caaf. Ma xam leen bu baax, dañ daan woote diaspora bi fii di yalwaan lu ñu lekk, amuñu dara. Diaspora bi moo leen yoroon. Dañ daan woote: "Dimbali ma, damaa am lii, jàppale bi nga dajale jox leen." Tey ñooy taxaw fii di fuuy fuuy ci kanamu nit ñi. Diaspora bi ñoo leen daan jox lu ñu lekk, jox lu ñu lekk. Kaana yu tekkiwul dara, ay almbuuda yu tekkiwul dara, tey ñooy taxaw ci télé yii di wax, taxaw ci live yi naan dañuy jox ay conseils, ay leçons de morale. Kuñ koy jox? Yéen? Pas moi, pas moi, pas moi. Di jéem a lay ay alhamdulilah. Yow doo julli, doo woor, foo fekk jigéen naan ko, foo fekk ab caga nappaaje ko, nga ñu alhamdulilah. Ñun ngeen di jàngal alhamdulilah ci ay fen. Génne leen Yàlla ci seen tappale ak seen fen yi. Alhamdulilah amu fi, ndax dëgg amu fi, ay fen moo fi am ak tappale ak complot. Li Ousmane Sonko bëgg ba léegi defalu leen ko. Alhamdulilah foo koy teg? Ousmane nee na am na ku nekk ci gouvernement doon randal, dañ ko war a dàq, bokkul ci ñun. Est-ce que dàq nañ ko? Déedéet. Ousmane nee na am na koo xam ne rapport moo ko jàpp, mi ngi ci wetu président de la République, kooku mënut a bokk ñun. Est-ce que dàq nañ ko? Déedéet. Ousmane Sonko wax na li mu bëgg yëpp, Diomaye dellusul. Est-ce que dellusu na? Déedéet. Ousmane Sonko nee na coalition bi Diomaye war a ci dugal sa loxo bay tànn koy tànn. Est-ce que Aïda Mbodj kër kër? Déedéet. Léegi alhamdulilah bi lan la? Fu ñu ko teg ñoom? Fen. Alhamdulilah, est-ce que li Ousmane Sonko bëgg yëpp def nañ ko? Est-ce que ñun li ñu bëgg yëpp ñoom def nañ ko? Dara amagu ci. Léegi alhamdulilah bi ñu koy wax ñan lañ? Képp ku koy wax yaag Diomaye ànd ak Amadou Ba ki dóor yi nga bokk na la Ousmane Sonko moytu ku ngeen dégg. Moo tax ba ma déggee Moustapha Guirassy sànq di wax naan oui, conseil des ministres mel ni mësuma ko gis sama àdduna. Moustapha Guirassy, dañ laa rus de, xam nañ la nag bu ñu fontoo. Allié nga, mais yemal ci sa place. Allié da yem ci place su allié. Lii xew suñu mbirum bopp la, ñun waa Pastef, ñun ñu ànd ak Ousmane Sonko, militant ak sympathisant. Moustapha Guirassy, sa parti nga yore, yemal ci kudd ñuy roof la ci gayet. Rus nañ la lool nag. Ay ña ngay liibisoo, ña ngay lonkoo, ñoom ñaari doomu ndey yi ñëpp patati patata. Gis nga Moustapha Guirassy, nit ñi bu ñu la respecté da nga leen respecté. Foofu la ñuy yem. Wax naa la sànq ci poste, il faut pas franchir la ligne rouge. C'est notre bain, c'est notre linge, ñun ñoo koy fóot ci suñu biir. Yow dañ laa dugal, nommé la, yóbbu la conseil des ministres en tant que allié. Lii ñuy wax waxi Pastef la. Nit day xam boppam, xam ay limitam, xam luñ ko boole ak luñ ko boolewul, lu mu war a bokk ak lu mu warut a bokk. Lii du affaire ay coalition. Bureau politique moom moo dem seeti Diomaye. Li ñuy wax ni affaire Pastef la ak militant ak sympathisant. Sa yoon nekku ci. Yow Moustapha Mbaba Guirassy, génn ci bay wax naan alhamdulilah, lu rafet ak lu ñaaw, loolu sa yoon nekku ci. Bis bu ñu la soxla daañu la ci woo, mais ñun mën nañ koo fajal suñu bopp. Seen Doliprane yeeg seen somnifère yeeg seen téramycine yi laa bëgg ngeen téye ko, parce que réew mi dafa bari ay nafiq. Néew ma moom ci la bokk de, mais Sénégal dafa bari ay nafiq. Moo tax man musuma nangu juba kenn. Dama mas a intransigeant, dama mas a nekk quelqu'un koo xam ne dama virulent, parce que man lu ay bukk yi sàng deru bëy dañ koy faagaagal, dégg nga maam, éliminer ko. Ngeen toog bëtt seeni bët di jooy. Ñun jooyuñu, man jooyuma, jooyloowuma kenn. Ousmane Sonko mësta jooy, man mi jooyuma. Bàyyi leen jooy yeeg sama xol dafa naqare, sama kërëb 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 kërëb. Donte mën naa koo comprendre, parce que am na ñoo xam ne seen xol dafa nooy, mais fi ñu toll ci xeex bi, soxla wuñu kuy jooy, soxla wuñu kuy bëtt ay bëtam di jooy. Dañoo bëgg jigéen ñu jóg takk seen fër yi xiig ba mu dëgër, góor jigéen ñu sol, góor ñu sol seen i pantalon wala seen i short yu flottant yu gàtt, sol seen i, dégg nga man, seen i treillis, taxaw wow comme nga dëgër këcc, fas yéene jàmmaarloog bandi yi nga xam ne ba ñu xeex ak Macky Sall ba jëlee ko fi, foogoon nañ ne ñun kat projet bi falu na. Nekkate projet bi xaajagul bay falu, nekkate projet baa nga ca àll ba, nekkate ñoom dañoo sànni projet bi, yor seen projet bopp bu ñu làq boo xam ne dañ doon xaar toog ba, dégg nga maam, commencé len xaar toog ba, dégg nga maam, commencé lenqaliku, parce que dañoo lottoon looy nooy lottu lool, dañ doon lenqaliku pour mën a génn seen vrai projet, génn seen vrai projet, génn nag.
Fa gis ne bi dafa sàng deru bëy, maam bàyyi ba lenkali ko ba commencé nag di nappaaje ci nguur gi nag, ñu daal di génne deru bëy bi sànni fële, nañu mbalee ñun ay bukki lañu, duñu bëy. Da nga ñoo tegoon ay bëy, waaye ay bukki lañu, der bi rek lañ sàngoo woon, dind nañ ko, ma nga teg fee. Moo tax keroog ba ko El Malick di wax, ma ne ko Yàlla du nit, Yàlla moo fel sa gémmiñ nga ne Ousmane Sonko dina génn joxañ bukki yi sàngoo deru bëy. Ousmane Sonko tiim na la barki démb, yow El Malick, ne la yow El Malick yaay bukki bu sàngoo deru bëy bu mag bi. Yow El Malick, lu yàq parti bi yaa ko yàq, lu yàq nguur gi yaa ko yàq, lu dox sama diggante ak Ousmane Diomaye ba mu yàqu tey, lu ci ëpp yor yow El Malick Ndiaye. Waa bureau politique bi ñëpp ngi taxaw, billahi am ñu jóg ne dañ koy dóor, am ñu jóg ne dañ koy dóor, ñu àtte leen. Mu daw jóg taxaw, génn ab kaamil ne day teg kaamil bi, day waat ne li ñu koy tuumal amul. Ousmane Sonko lay weddi di génn ab kaamil teg ne li ko Ousmane Sonko yi tuumal amul. Ousmane Sonko ne ko man li ma lay wax yëpp, j'ai les preuves. Man Ousmane Sonko duma waxantu. Man Ousmane Sonko lu ma leen wax xam naa ko. Li El Malick li ngay def yëpp xam naa ko, maa ngi ak preuve yëpp. Maa ngi ak preuve yëpp. Dégg nga de, El Malick Ndiaye anam da ngeen ko dégg mu wax, ma nga ne mokk jàpp njàmbaram buy na ko weddi. Moom El Malick Ndiaye moom ak Diomaye, ñu ne Akhenaton mii mooy défendre Sonko, ci ñi gën a virulent ñu défendre Sonko la, nañ fexe ba jàpp ko tëj ko. Lii fu ma mënti nekk ci àdduna du ngeen am lii, fu ma mënti nekk ci àdduna du ngeen am jàmm, du ngeen am jàmm. Fu ma mënti nekk tànk su ko jàmm na. Trahison, tas yaar, war askanu Sénégal lum war Ousmane Sonko ngir law di ngeen lekk, seenu njaboot nañu am jàmm, réew mi day dox. Fan ngeen ko teg? Fan ngeen teg loolu? Fekk ki nga xam ne moom lépp moom la, ngeen ne da ngeen koy war, da ngeen koy toroxal, jëndee ko ay nit ñoo xam ne bu ñu amoon doole ji mu am, daraja bi mu am, maqaama bi mu am, man-man bi mu am, bu ko bu ni ngeen ko jëndee, bu ñu ko amoon sax ñun ñu sikk sàkk daal dina waa ñii kat dañoo bëgg a jëndee ñii Ousmane Sonko, ndax xëy na ñii mën nañ li Ousmane Sonko man, waaye ñoo xam ne dàll Ousmane Sonko moo leen man, dàll Ousmane Sonko ngeen bëgg leen a jëndee Ousmane Sonko. Fu ngeen ko teg? Fan ngeen ko teg? Damay laaj, damay laaj. Xamu leen état, xamu leen administration, jàngu leen, xamu leen dara. Toog ci palais bi, toog ci député yi. Amadou Ba bii di wax, ñaata yoon la fi def ay proposition de loi, lu mu yóbbu ñu sànni ko, dara xamu ko. Diomaye bëgg démb la fi def communiqué, gis ngeen communiqué bi li muy tabb Mimi Touré, communiqué boo xam ne texte boo xam ne ku ne lii ci président de la République la jógee, mu signé ko, da nga naan mënta ne, kenn xamul lu mu bind, du charabia, signé ko sans qualification, kenn xamul ci fan fu mu sukkandiku pour kii ko. Démb yéen ngeen dem bureau politique di wax ak moom, rapport bu IGE def, mu taxaw moom sañ-sañam naan rapport bi Macky Sall moo ko commandité. Président de la République mi nga xam ne mooy kilifa IGE, inspection générale d'État, nga toroxal IGE, ñu def seen liggéey ba pare jox ko Macky Sall. Macky Sall dem, nga wuutu ko fi tey, suba dañ lay wuutu, Macky Sall nekkatu fi, rapport baa ngi ci sa biir bureau nga teg. Ousmane Sonko wër ko ba gis ko, jox la ko, fàttali la ko, ne la lii dañ cee war a jóg, ndax jub jubal jubbanti lañ woote, te lii ak njuuj njaaj njaccaaral la. Nga ne pat ne mokk. Waa parti bi dem seeti la démb, nga naan leen waaw, rapport boobu Macky Sall moo ko commandité. Genre li mu leen bëgg a gëmloo mooy Macky Sall ak Mimi Touré ñoo doon xeex, Macky moo ko def pour complot contre Mimi Touré. Diomaye dafa gëm ne rapport boobu Macky Sall la ko def pour complot, pour dal ci kaw Mimi Touré. Kañ fàtte ngeen ko? Man fàttewuma ko. Fàtte ngeen kañ la Macky Sall ak Mimi Touré xuloo? Il faut que ñu dem ak yéen ci chronologie ngeen xam, parce que man ñii seen tappale du ma ko bàyyi mu jàll. 2022, 2022, Mimi Touré moo def campagne législative Macky Sall, mooy tête de liste bi.
Élection législative 2022, le 31 juillet 2022, liste Benno Bokk Yaakaar, élection député yi, Mimi Touré moo nekkoon tête de liste Benno Bokk Yaakaar, moo wër Sénégal gi yëpp def campagne 2022. Ñu def suñu intercoalition Yewwi Askan Wi am 80 xaw ma 82 députés, ñoom ñu am 80 xaw ma 83 députés. Ñu dem assemblée war a teg bureau bi. Mimi Touré war a nekk présidente assemblée nationale, Macky Sall bañ ko ne du ko ko jox, jox ko Amadou Mame Diop. Mimi Touré gedd dem, ñu xuloo, foofu la ñu tàqali ko. Rapport bii ñuy wax def 2020, def 2020, 2020, 2 at avant ñuy xuloo la ko Macky Sall def. Lu tax mu def ko moo ko xam, ndax Mimi Touré moo nekkoon Conseil économique, social, environnemental. Bi Macky Sall juboo ak Idrissa Seck après élection 2019 yi, Macky Sall xam ne Ousmane Sonko mi am na doole, ndax élection yi dañ koo sàcc. Ousmane Sonko moo jëloon deuxième, ñu war a dem deuxième tour, ñu falsifié ko, def Idrissa Seck deuxième, def Ousmane Sonko troisième. Ñu xam ne Ousmane Sonko am na doole. Macky Sall ak Idrissa Seck complot Ousmane Sonko, complot patriote yi. Idrissa Seck génn def nangu ko ci Mimi Touré, jox ko Idrissa Seck. Loolu naqari Mimi Touré lool, waaye taxul mu bàyyi. Mu jël benn yat jox Ousmane Tanor Dieng au Conseil des collectivités territoriales, jël assemblée bi jox Moustapha Niass, jël Conseil économique, social, environnemental jox Idrissa Seck. Ñu seddoo seen mburaake, ku nekk di mbëkk sa mburaake. Mimi Touré moom nangu gi ñu nangu Conseil économique, social, environnemental, nangu gi ko Macky Sall nangu jox ko Idrissa Seck, mu metti ko. Mais Idrissa Seck bi mu ñëwee Conseil économique, social, environnemental, Idrissa Seck dafa yëg ay mbir yoo xam ne xew na fa sur le côté financier. Du Macky Sall moo doon lambat Idi doon lambat Idi Mimi Touré doon lambat Idi Mimi Touré doon lambat Idi Mimi Touré de. Idrissa Seck moo wax Macky Sall mu yónnee ko IGE pour que enquête mu li Mimi Touré yoroon. Idrissa Seck moo ko demandé Macky Sall. Xam nga lu tax mu def ko Idrissa Seck? Pour que ëllëg ñu bañ kaa tuumaal. Comme ñëw na ramassé na Mimi, am na lu ñu ko wax ci wàllu xaalis beeg yooyu ci milliards yi, mu ne Macky Sall damay bañ ëllëg su ma fi jógee ñu tuumaal ma, léegi yónneel inspection générale d'État ñu ñëw saytu li fi ne bala maa tàmbali, ndax damaa bëgg a tàmbali ci lu leer. Comme Diomaye ak Ousmane Sonko bi ñu ñëwee wuutu fi Macky Sall, ñu xool suñu finance publique bi, ñu càmbar ko, càmbar ko, gis ne am na dette cachée, mooy bor boo xam ne dañ koo nëbb. Ousmane Sonko, Diomaye toog, Diomaye na ah man bëgguma tàmbalee sama nguur ci fen ak i tappale, waaye ndekete loolu lépp du dëgg, ndax lii mu nekk ni njuuj njaaj la. Daal di ne kon nañu càmbaraat mbir mi, daal di jël IGF mu def rapport bi. IGF defee rapport, ñu yóbbu ko Cour des comptes, Cour des comptes validé ko, ñu soog a am certification. Mooy rapport yooyu ñu am. Rapport boobu ñu am, ni ñu ko amee, ni ko Ousmane Sonko, Diomaye demandé woon pour xam fu ñu teg seen tànk. Idrissa Seck bi mu ñëwee Conseil économique, social, environnemental, noonu la waxee Macky Sall na ko li ma fi dégg ñu di ko ngun ngunu ci wàllu xaalis, bëgguma ëllëg mu topp ma, damaa bëgg ci sama njaal benn tabb fii ci conseil bi nga yónnee ma IGE ñu ñëw saytu li ñu fiy wax di ko ngun nguni ba xam nu mu tëddee. Rapport boobu nag, IGE boobu moo ñëwaat ci Macky Sall. Bi mu ñëwee, Macky Sall da koo téye. Macky Sall bi Diomaye day tuumaal, jamono bi rapport bi di génn 2020 lañ ko tàmbali, 2021 la rapport bi génn. 2021 Macky Sall ak Mimi Touré ñi ngi ànd. 2022 Mimi Touré la Macky Sall tànn def ko tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar aux élections législatives. Boobu ba léegi rapport bi pare na ba mi ngi ci Macky Sall, Macky Sall téye ko. Lu tax Macky génnewu ko? Su fekkante ne woon jamono boobu Macky Sall ak Mimi Touré dañoo xuloo ba am problème, ba li Diomaye di junj di wundu naan Macky da koo def ngir dal ci kaw Mimi, jamono bi rapport bi génn Macky ak Mimi amuñu problème ndax ñi ngi ànd. Idrissa Seck moo ko bëggoon ngir bëgg lu leer, Macky Sall def ko, téye ko, jàpp njàmburam, ndax jamono boobu su amoon ak Mimi problème da koy génne. Même bi mu demee 2022 sax ba am ak Mimi problème, taxul Macky Sall génne ko. 2022 bi mu commencé xuloog Mimi Touré ba 2024 bi Macky Sall yi wàcc, rapport baa ngi ci loxo Macky Sall, joxu ko benn justice pour mu topp Mimi. Diomaye ñëw bëgg ñëw gëmloo ne Macky Sall kon moo nekk ci ginnaaw parce que dafa xuloog Mimi, day politique, rapport bi patati patata. Ndax lan? Moom Diomaye bañ koo génne, jox ko yoon, yoon def ci liggéeyam kot moo tax muy bëgg a tuumaal Macky Sall. Est-ce que li ma leen di wax mi ngi dugg seen bopp yi? Est-ce que, parce que attention, bëgguma di wax ci ngelaw li muy dem ak dikk, damaa bëgg li may wax mu dugg ci seen bopp yi. Est-ce que mi ngi dugg ci seen bopp yi, waaw wala déet? Leer na wala leerul? Man dama leen di wax ci xam-xam, indi leen chronologie, indi leen histoire, kenn du leen manipuler, date par date, Année par année, xuloo par xuloo, lu tax ku def lii, ku def laa, ku def laa. Lii ma leen di waxal ci live, Amadou Ba bi ngeen doon déglu sànq ci live am du leen wax lu leer li, parce que Amadou Ba jubul, Diomaye mi mu àndal jubuñu, Jiba jubul, El Malick Ndiaye jubul. Duñu leen wax dëgg parce que dañoo am lu ñu bëgg ci yéen. Man dunduma ci yéen, xaaruma ci yéen ab salaire, du yéen a ma yor, dañoo bokk réew mi, moo tax dëgg laa séq ak yéen. Ousmane Sonko xaaru ci yéen lu dul dëgg, mais ñi nga xam dañoo bëgg a dundee alalu askan wi, di nappaaje toog ci suñu kaw nguur gi, ñoom dañ leen di tóoj, di leen nax, comme ni ko professeur Cheikh Anta Diop waxee woon. Dañoo jàpp ne seen xel dañoo nagam, seen xel dañoo lott, muusu leen, moo tax ñu leen di manipuler. Lii may wax, ndax li Amadou Ba doon wax sànq moo gën a leer lii may wax? Dama leen di laaj, lii ma leen di wax, ndax ci ngeen gën a mën a daaju ci xam que li Amadou Ba doon wax sànq ci live di leen manipuler? Lan leen Amadou Ba wax ci lu leer, lu leen mën a téye? Dara, parce que daf leen di manipuler, jàpp na ne moo leen gën a muus, parce que ñoom loolu mooy seen méthode: manipulation, manipulation, complot. Kon Diomaye day jéem a dox ci seen mind, di leen jéem a manipuler. Oui, Macky Sall moo defoon rapport bi, moo ko commandité. Commandité mooy complot. Macky Sall n'a pas commandité. Macky Sall a missionné l'inspection générale d'État. Waaye daf ko missionné, daf ko yónni, ndax moom rek moo ko mën. Président de la République kese moo mën a yabal IGE ñu dem defi ay enquête, keneen mënu ko. Te IGE su paree, moom lay jox enquête bi mu téye, du ko publier. IGE suñ ko waree publier, président moo jël ndogal na mbalaan kiraay mi ñu ko muuree moom enquête bi, muri naa ko, tëmbal naa ko ci mbedd mi, ñëpp gis ko, wala ma jël ko jox ko justice na ko toppal ma mbir mi ba mu leer, ñu ubbi ci enquête. Mais defu ko, da caa toog teg tànkam di défendre Mimi, di défendre Abdourahmane Diouf. Mimi sama xarit la, man Mimi sama xarit, du ma ko nëbb, je l'assume, parce que am na jamono ñu ànd di xeex contre le troisième mandat Macky Sall, mu def ci lu am solo. Sama xarit la, loolu du ma ko sànni, parce que man nit du ma la mere tey, sa jëfu démb jëpp ma sànni ko, du ma ko def. Bokkuñu ay camp nag. Nga faire mouvement am, nekkoon allié, ma ànd ak Ousmane Sonko, mu ñëw dab ñu, ñu ànd ak ñun, ma soxla ko ci xeexu troisième mandat, ñu boole ko ci ñun, ma jàppale ko, taxawal ko, mu def ci lu ama am solo. Loolu du ma ko sànni, donte tey jii dem nañoo dema dem ba mu jëm foo xam ne ànd ak Diomaye man jëmuma fa. Fi mu jëm ak Diomaye man jëmuma foofu. Man maa ngi ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko tey, Ousmane Sonko suba, Ousmane Sonko gannaaw suba. Waaye lii may wax du ay xaritoo, lii may wax du mbokk, lii may wax du papa du yaay, njëriñu Sénégal la. Kon Mimi, buñ la tuumalee ci ay rapport, rapport bi dafa war a leer. Yow Mimi sama bopp ci boppam dangaa am intérêt lii mu leer. Maanaam yow wulu ñu woon a xaar. Man su ma nekkoon sa place, Mimi sama xarit, dama lay wax de, du ma xaar ay Diomaye di ma dàq ak yooyu. Man Mimi Touré, sama dayo, parce que xam naa sa dayo, xam naa sa man-man, xam naa sa envergure internationale, xam naa ko bu baax a baax a baax, te xam nga ne xam naa loolu, xam nga fi ma la teg, sa dayo, sa dimension, sa envergure, ses réseaux internationaux, réseaux internationaux, réseaux internationaux mayu la yow Mimi Touré ngay xëccoo ci ay politique, di xëccoo ci ay coalition. Réseaux internationaux mayu la yow Mimi Touré ngay xëccoo ci ay politique, di xëccoo ci ay coalition. Réseaux internationaux mayu la yow Mimi Touré ngay xëccoo ci ay politique, di xëccoo ci ay coalition, di xëccoo ab rapport IGE génn 2000 yow mi nga am pour sa réputation personnelle, pour sa réseau international, xam nga kii waay si, pour sa compliance, pour sa yooyu yëpp nga leeral ko, parce que nga am ay yoo xam ne ñoo ëpp doole ay yi ngay xëccoo. Donc yow waroo sax xaar Diomaye di la wàcce wala di tekki sa ndomba tànk. Yow yaa waroon a, yow Mimi Touré, fi nga jaar, sa background, nga ne man du ma nangu ku may tuutal, ku may setal, ku may taqal, damay génn dem layal sama bopp. Abdourahmane Diouf kadalika, fam loo xam ne affaire dignité la, affaire honneur, parce que ku nekk yaa ngi wax moi, moi, Abdourahmane Diouf si wax man docteur la, man kii. Gis nga, il faut être docteur dans l'honneur. On n'est pas docteur dans le strapontin, on n'est pas docteur dans le gain. Xarit bu may jox sama xarit Mimi, loolu laa koy wax. An mu ne Akhenaton an sa modérateur yi, je sais pas TikTok bi est-ce que am na ñu ma nommé modérateur, mais xam naa bon, xam nga sénégalais yi moom dañu mën a seetaan quoi, dañ lay seetaan rek, moom yaay def lépp comme Sonko dañ koy bàyyi moo def lépp. J'avais nommé des modérateurs, je sais pas ndax ñu ngi fi ou pas, mais Abdourahmane Diouf oo Mimi woo ñoom ñëpp, ñoom li ñuy woote ci ñoom ci respectabilité, ci dayo ku mel ne Ousmane Sonko ak fi baatam àgg, am na loo xam ne su ko waxee ci yow, li may njëkk a def ca saasa ma tekki sama ndomba tànk, du ma xaar kenn wàcce ma, maay wàcc ne damay dem ci yoon ñu leeral lii ba mu leer. Su leeree Defoo nga dellu. Boo defee nag yaa def loolu nga assumé. Boo defee nag yaa def loolu nga assumé. Boo defee nag yaa def loolu nga assumé. Ci képp kenn ku ci nekk buñ la tuumalee te nga yor ay responsabilité publique, parce que responsabilité publique mooy lépp lu askan wi moom ñu dénk la ko. Suñ la ko dénkee, buñ la tuumaalee ca loolee, li honneur wax, li dignité wax, li nga xam ne mooy la transparence, mooy nga tekki sa ndomba tànk. Bul xaar ñu tekkil la ko, parce que buñ la ko tekkilee loolu double peine la, loolu dañ lay humilier. Bu ko nangu, yow yaa koy tekkil sa bopp, dem raxas sa der ba mu set, ngay soog a ñëwaat. Loolu mooy li ñu war a def. Loolu lépp amul. Li fi xew yépp ba léegi mooy xew, dara changé wul. Amadou Ba ñëw moom bëgg leen a jox ay Doliprane, bëgg leen a jox ay somnifères pour ngeen nelaw par force, par force. Pourquoi? Lu tax? Kon na ngeen taxaw temm, waajal seen bopp, massifier, organiser wu te ngeen préparer les élections municipales. Ousmane Sonko wax na leen ne 90% la ñuy gagné. Loolu moo tax ñoom ñëpp ñuy fëyi fëyi fu nañu dugg fa, di përti përti, di dugg fu ne, di ramasser poubelle yëpp, naan am nañu tant de mouvement, am nañu adhéré yooyu. Gis nga yooyu yëpp, c'est pas ça. Bu bis baa ba pënd bi wuri, kenn ku ci nekk da nga xam kuy sa morom. Te loolu liggéey la boo xam ne dafa war a tàmbali tout de suite, yéen ñëpp ngeen nekk massification. Gis naa leen nag ñi ngi ciblé ñetti région, ñeent: Dakar, Thiès, Diourbel ak Matam mooy seen cible. Région de Thiès, région de Dakar, département de Mbacké mooy seen cible. El Malick Ndiaye nga fay dem naan day def ay conférence ak waa GPS. Yooyu yëpp ay plan yuñ teg la. Ñu am seeni média nag yoo xam ne ñoo leen di relayer seen information. Média yooyu la Cheikh Bara Ndiaye yàq tey. Lu ci bari réseaux sociaux bi tam mi ngi koy yàq. Ngeen bàyyi xel bu baax seen média yi ak seen journalistes yi nga xam ne ñoo leen di defal le relais, di leen relayer seen ay information. Alhamdulilah, jàmm am na, Sonko Diomaye lii ak laa laa feni neen, lépp ay fen la, dóor yi mat ngeen ne pour nelawal leen, parce que gis nañ ne taxaw ngeen tam te réseau yi, te information yi, réew maa ngi riir fi mu toll nii. Loolu moo yóbbu seen furux farax yi, moo tax ñu bëgg leen a dàmp ci ay fen. Sene News, Seneweb, Leeral, TFM, RFM, ñoom ñooñu ñëpp, Solution TV bu Sa Ndiogou, ñëpp ci mafia bi lañ bokk. Lu leer laa leen wax, na ngeen moytu de, ay dóorkatu maxtu lañ. Yéen liveurs yi, yéen ñi nekk ci réseau yi, yéen yéenay doole projet bi, yéen yéenay aar Ousmane Sonko, ci yéen lañu compter. Est-ce que loolu leer na? Est-ce que loolu leer na? Ah, voilà, loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy xaar ci yéen, parce que opposition amu fi. Macky Sall la fi nekkoon, dem na yoonam. D'ailleurs ñoom seen coalition bi, li ñu bëgg mooy dem sulli bàmmeelu Benno Bokk Yaakaar yi, yax ya fa nekk yooyu ñu dajale ko jox ko Diomaye pour mu seeñu ko. Ñoom amatuñ dara, opposition amu fi. Ñoom sax ci bàmmeelu opposition bi lañu yaakaar.